Ñu ngi fii ci arène nationale ba léegi, ñu ànd feek ndeysaan promoteur bi nga xamante ni mooy Diaw Production, mu indil ñu ndeysaan combat yu neex. Waaye nu am ci biir géew bi septième combat de la soirée, dox ci diggante xale bi nga xamante ni mooy Douglas, moom moo war a daje xale bi nga xamante ni mooy Caatu Jaxaay. Ndeysaan Douglas mu ngi nekk écurie Langsane, waaye Caatu Jaxaay mu ngi nekk écurie Jaxaay. Ñu leen di fàttali ne rek yéen a ngi en direct sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Ñu leen di dégtal ndeysaan combat yu am solo, ndeysaan ànd ceeg promoteur bi nga xamante ne mooy Diaw Production, mu indil ñu combat yu neex a neex a neex mbokk yi. Waaye nu am septième combat ci biir géew bi diggante Douglas ak Douglas numéro 2 ak Caatu Jaxaay. Mbokk yi, arbitre baa ngi noonu di leen wax li règlement loo nga xamante ni boo ko defee mën nañ laa disqualifier. Arbitre bi da leen di wax lépp bala noo commencé, waaye nu xam ni lépp ci cadre sport la mbokk yi. Douglas Caatu Jaxaay, boo xoolee ki nga xamante ni mooy Douglas numéro 2 moo nu won ginnaaw. Caatu Jaxaay lanu jàkkaar lool nii. Mbokk yi, arbitre bi si Caatu Jaxaay face à Douglas numéro 2. Ñu leen di fàttali ni Douglas numéro 2 moo nekk écurie Langsane, waaye Caatu Jaxaay moom moo nekk écurie Jaxaay mbokk. Ndeysaan ñi ngi leewaatoo ñoom ñaar, ñi ngi lewtoo. Caatu Jaxaay, Douglas, attention, attention, door na ko. Douglas door na ko, songu ko, songoo nanu ñoom ñaar. Léegi nag lan mooy xew foofu? Xale yi kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel li ngay bëre. Ndeysaan, waaye Caatu Jaxaay, attention, attention, lu xew? Lan moo xew? Dara xew, dara xewagul. Jël am na wala amut? Arbitre yaa ngi consulté wu. Aw kay arbitre bi nee na ndeysaan dañuy bërewaat. Arbitre bi sifflé waat na combat bi ci diggante Caatu Jaxaay ak Douglas. Attention, ay jël na ko. Caatu Jaxaay, Douglas numéro 2. Am na sit bu am léegi, waaye arbitre yi ndeysaan dañoo consulté, amul foofu. Door na ko padd.
Mën na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Douglas numéro 2 daan na ko. Douglas numéro 2 daan na Caatu Jaxaay. Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Douglas numéro 2 daan na Caatu Jaxaay. Jël bi, jël bi rëy na. Xoolal li mobilisé. Douglas numéro 2, xoolal li mobilisé. Waa mais Mbaye, jël bi rëy na de. Jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Ndeysaan daan na ko. Douglas daan na Caatu Jaxaay. Dafa mën a bëree. Douglas numéro 2 dafa mën a bëree. Défaillant la, dafa mën a bëree. Waaw, jëlal loolu.
Jaajëf.